Mu ñëw ci li nga xam ne mooy li ñuy waxtaanee, mais man fi ma bëgg nga dugg ak ñun rek mooy lan ngeen di reprocher Macky, parce que on sent aussi réticence bi am entre xale yi, ni ñuy durer des fois ak Macky. Y a un souci, y a un problème, ni ñuy comporté woo ak yéen la, ni ñu leen comprendre la, wala li ñu dul communiquer ak yéen la.
Non, problème communication si la bokk. Parce que tey boo nekkee xale, waajur yi xëy na yar nañ ñu fu ñu war a yaree. Bañ demee école tamit jàng nañ éducation, jàng nañ fa lépp. Boo demee si wàllum diine, jàngal nañ la sa diine ba nga xam ko.
Tout à fait.
Mais am na âge booy toll boo xam ne nii kenn mënatu la yar, ndax mënatuñ la dóor. Kenn mënatu la forcer loo bëggul def. Yow yaay yar sa bopp. Yaa naan sama yaay kat dafa sonn si man, lii la ma mës a tere pour ma bàyyi sama papa, nii la mel. Say waajur boo leen xool royukaay, idole rek, doo sonn. Parce que boo nee sama papa musuma ko gis mu def lu ñaaw, musuma ko gis mu wax lu ñaaw, sama yaay la même chose. Boo demee ba toog desul lu dul nga def lu ñaaw,
Di leen xalaat.
doo ko def. Mun nga tamit judd si kër, gis sa papa comportement am neexu la. Day am kër gu nekk yëpp fi yëpp yemuñu.
Dëgg la.
Sa yaay comportement kër gi neexu la, am na ko su dul noonu, dugg ak génn. Nga màgg.
Dëgg la.
Toog desul lu dul vie boobu nga ne bugguma mel ni sama papa, bugguma mel ni sama yaay, ndax damay xalaat samay njaboot ëllëg, ndax ni may naqarloo sama xol.
Bëgguma ñu mel.
Bugguma samay doom mel noonu.
Tout à fait.
Comme kii fu mu terminé, dama fa bëggoon ñëw côté influence. Influence dafa am instant bi, jeunes yu sànq yu bëri moo leen sànq.
C'est vrai.
Ndax da ngay ñëw di ànd ak Badu, mu ànd ak xaritam yi, ñu dem toog ñëpp, ku nekk def nekk sa vie di def lu mu war a def. Nekk si AP, ku ne def lu mu war a def. Yow boo amul ngor rek, wala nga ne man ni ma bëgg a mel rek laay continuer mel. Complexe bu la jàppee rek di nga ne ah, Badu kat am na lu mu tox, am na lu mu naan, moo tax mu am gel bi, wala mu am lii, wala mu yor oto bi, wala mu yor téléphone bi, li muy def.
Dëgg la.
Da nga naan kon xaaral ma def loolu, ndax loolu laay def pour mën a am li mu am.
Dëgg la.
Moo tax nit ku ne, ma ne nit ku nekk yaa yar sa bopp.
Tout à fait.
Man de su ma demee bay téye cigarette, man ba sama âge, musuma fàttaliku fu ma foree sax cigarette tox ko. Te pourtant lu bëri samay bët day toog du xonq, am na ñoo xam ne dañuy ñaaw njottu ne sax damay tox wala dara. Musuma fàttaliku fu ma jëlee kaas naan ko. Même su ma demee baale, mënul ñàkk, ay xale lañ, dañuy baale ak yooyu. Même su ma baale jee, lu ma dajjulul sama bopp.
Doo ko naan.
Sucré wóolu ma ko naan. Ndax dëkk bi léegi da ngay toog ak say xarit ñu foo ba jël yëf def ko ci sa verre pour nga mel ñoom ni ñu war a mel.
Sa verre.
Ngay kaddi kaddi ne ñoom.
Gaañ la.
Di gauche droite.
Dañuy foo ba gaañ la.
C'est vrai.
Moo tax ragal loolu yu bëri nit yaay dem ak sa mind rek. Yar sa bopp.
Waaye yenn saa nga nekk ci groupe, nekk ki nga xam ne danga naan kenn du la influencé, ñu ne xaaral benn jour ñu tàmbali
Yaay ragal.
Dëgg la de.
Boo ragalee rek doo gaañ sa bopp.
Dëgg la de.
Mais mag ak xale dañuy déggalante rek.
Dañuy déggalante.
Mag mag Dañuy déggalante.
Déggalante.
Da ngay waxtaan ak mag, wax ko sa bopp, comme kii lu mu wax sa doom dalay war a ñeme. Parce que say waajur heure foo dafa am nga ñeme leen, mais heure boo xam ne ñoom tamit dañ lay tëj ci néeg, wax ak yow ne la kat nii laa bëgg nga mel, nii wëg nii wëg nii, nii wëg nii wëg nii, nga déggal leen ko.
C'est vrai.
Yaru xale xale la, day juum. Mag mag la, te mag sax day juum. Ñëpp dul juum, Yàlla suñu borom kese moo dul juum. Nit baal boo nekkee ci koñ, juddoo ci gox bi, xamal li nga bëgg, xam fi nga war a teg sa tànk, xam lan mooy sa avenir, xam ne kat fi ma bëgg a yegg lii laa war a def pour yegg fa. Te tamit soo amee xarit mu mel na ko sudul noonu wala di def na ko sudul noonu, woo ko, ay moroom ay moroom lañ, da ngay ne yeddante nga ko kat li ma gis nga doxalee nii neexuma, nii laa bëgg nga mel. Ngeen di waxtaan na jeune day juum, mais affaire du jaayante doole, du dama war a am lii par force, du dama war a mel nii par force, du fii laa war a yegg, nii laa fa war a yeggee. Sofia bu amee oto, wërsëgam la, suñu borom moo tudd ne da koy am. Bàyyi ko ko wërsëgam. Du nu mu ko amee rek yow noonu nga ko war a mën a amee. Bu tegee greffage bu cher diwu ko ko may, du man tamit dama war a dem am comme faram wala comme jëkkëram pour mën ko am. Non non, suñu borom nu muy mayee noonu la. Comme internet bi kii wax léegi, soo yorul benn téléphone bi bokkoo. Te téléphone pour woote ko wuyu la woon kase. Bu njëkk ba télécentre ngay dem, seen ay jamono xëy na fekkeewu ma ko bu baax. Télécentre ngay dem wala nga dem kër par kër pour wax téléphone. Léegi boo amul téléphone bu seer wala seen kër amul benn écran plat bi wala yooyu noonu, pour yéen bokkoo leen.
Dëgg la de.
Te alors que téléphone pour woote wuyu la, nit mun nga nekk ci internet bi chaque jour, sànq kii mu ngi koy wax, te boo rombee loo xam ne nii buggoo ko seetaan, doo ko seetaan. Nit li nga bëgg a seetaan rek ngay seetaan, loo buggul doo ko def.
Loolu daal laa xamoon ne moom jeunes yi ñu ngi ciy juum côté influence bi, ñu maytu ku ne xam li nga bëgg rek. Ku nekk mën nga yar sa bopp nag, yar nit du par force.
Jërëjëf Badou, c'est important. On a envie de temps en temps d'entendre des jeunes yi nga xam ne, xam nga, yenn saa yi nga gis nit day am ci koñ, nga gis ay nit ñuy am yenn fréquentation yi wala ñuy mel nenn ñi, waajur sax ne la bugguma nga ànd ak diw, bugguma nga ànd ak Safia, parce que gis nañ ko cëfër cëfëram, gis nañ ko ay yëfam, ñu tege ne dafa bon, alors que ki ñuy xalaat ne moom moo baax, moom mooy defkat bi. Parce que léegi les jeunes, ils sont assez futés. Suñuy def duñ ko def mu fàng dàng, ñëpp teg ci seen bët. La preuve, bu yenn affaires yi amee Sénégal, suñu génnee dañ naan pourtant waajur bu baax la am, pourtant papaam nii, pourtant yaayam nii, pourtant yar bu baax lañ ko yar, te tey moom moo am fitu def lii. Donc c'est pas le fait d'agresser les gens, jël sa doom fitnaal ko ba suy def doo yëg. Suñ la waxee ne moo def, nga ne non non, deful. Dañuy ñëwaat ci papa nànk balaa may dellu si ci Serigne Mbaye ak Benoît. Papa, ñu ngi lay déglu.
Man yéen a ma fi ba su ma dee wax, yéen laay waxal. Xool leen fi ma braqué sama regard, braqué wu ma ko fenn fudul fii. Ngeen dimbale ma nag tuuti de grâce, ma def benn parenthèse bu ndaw, muy le numéro 78 191 98 51. Wax leen ak moom ne ko na ma may tuuti liberté, ma mën a liggéey avec conscience, ndax xam na ne maa ngi en direct. Wax leen ak moom. Yéen a ma ñor. Xam ngeen nit ñi, wallahi, les niveaux ne sont pas les mêmes. Wallahi, barke yaa rasulullahi, barke Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacké, ñii tey yëgaluma leen sama yaram, te bala ngeen koo xam ñu tàggoo ma ak ñoom. Taxaw na nee na l'État a une grande part de responsabilité. Qui est l'État? C'est qui l'État? Ñan ñooy État? Ne diw ne pointé du doigt. Fa ma jëmoon ci li nu wax ne yar bi ak ñi yar, ne enseignant yi ak nangam, ma bëgg leen a laaj rek ñaar. Sañ naa ko, waxuma génération kii, maa ko mag fuuf, xam ngeen loolu. Pikine ga ma jaar, Mahammed Boun Abdallah Dionne, xam nga ne kii man maa ko mag. Massata Sène, xam nga ne kii man maa ko mag.
Mun naa waat si Yàlla.
Bamba Diop, xam nga ne kii man maa ko mag.
May sa bopp jàmm.
Non non, yow boo ma ne yaa.
Wax na ma léegi bu ma ko interrompre.
May ko jàmm ngir Yàlla.
Interrompre ma ko, may dem mu di ma interrompre. Dama ne.
Parce que tu t'adresses à moi.
Qui aime bien châtie bien. Kan moo mës a jaar ci loxo monsieur Jamli te envoyé wul la à la fenêtre? Kan moo mës a jaar ci loxo monsieur Diagne Momar te ñaari weewam yii dajewul ci sa nopp yi ba mu xëy dagg? Kan moo jaar mës a jaar ci loxo monsieur Zara Kane te teguñu la ci yoon wala tendru la par quatre gaillards? Kan moo mës a jaar ci loxo monsieur Ndiaye Bernard? Kan moo mës a jaar ci monsieur Biram Diagne Sidaat? Ku fa mës a jaar ci ñoom te ab loxo musulaa dal? Dégg ngeen ko bërki démb, Papa Ngom Sedima, yaa ngi débuté école 2, yaa ngi amee entrée en sixième entre les mains de monsieur Lay Anne. Lay Anne moom mooy magu Samba Anne bu ñaay. Ba ab yar musulaa dal à l'école. Cey soo demee ba wax ko ba bàyyi Ablaye Ngom dégg ko. Sayer Sarr, ab yar musulaa dal la nekk ca école ba sa papa ko fa defoon, Baye Mbaye Sarr. Cey soo demee ba ngaan ko ba Baye Mbaye Sarr jàpp la. Yaa Xadi Jaane dafa daan dóor ba jël seen tuuru góor gi, ndax alkaati la woon, yeew la ci mango gi. Yaa Mbeen Caam dafa daan dóor ba téye la jël, ndax góor gi dafa daan yar ay xar, dagg ci buum yi, yeew la ci gerte tubaab gi ci biir kër gi. Yaa Oumy Sarr dafa daan dóor Babacar Mbeng ba digaale ko moom, tëj buntu kër gi, toog daan koy ne doo añ tey. Lii may wax dama koo gis, damaa gis lii may wax. Nee naa leen, je suis l'historien des sentiers battus. C'est quoi l'historien des sentiers battus, Sophia?
Xaw ma ko, papa.
Ah oui, ça te dépasse. Je suis l'historien des sentiers battus.
Toi-même, tu me dépasses.
Barke Borom Touba, xamul nag li ma ko wax. Fouilletez, allez, dugg leen Google, les sentiers battus. Je suis l'historien des sentiers battus. Et pourtant, il y a un poète des sentiers battus. Il y a un poète parmi les poètes, il y a un poète des sentiers battus. Mais moi, je suis l'historien des sentiers battus. Kii dafa taxaw daal di ne sama doom ku ko dóor.
Maître bu ko dóor, dégg ngeen ko. Yéen tamit atte leen ma ak moom.
Mais mun nga wax te Mun nga wax te doo ko
Atte leen ma ak Benoît taxaw na ne sama doom ku ko dóor.
Baal ma kii.
Ba pare di ëlbatiku di taxaw di wax leneen. Dóor yi moo metti, niveau bi élevé, élévation boo xam ne ñii ma tàggoog ñoom rek moo nu ji ndax fi nu jëm. Kii nee na nit ki dafa war a yar. Nee na bu njëkk da nga daan gis baay day yar, bu njëkk da nga daan gis yaay day yar, bu njëkk da nga daan gis nangam day yar. Kii taxaw na ne sama doom fu muy sëy di fa fóot, di fa paase, wala ñu bëgg koo def mbaamum kër gi, wala muy togg, nee na dinaa ko jëli indi ko sama kër. Bon, waa moo ko wax wala waxu ko, yéen internet yi?
Yow tu parles Dire ndeysaan.
Moom moo ko wax. Dama ne lii muy wax naan c'est l'État a une part de responsabilité. Non, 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 les générations ne sont pas les mêmes, yar yi bokkul. Man jamono yii ma lay wax, soo nee Pikine génn kër moo fa am poste téléviseur, muy kër Baye Malick Tall bu soti baax.
Yow Sénégal du
Soo nee Caaroy Géej bu njëkk ba génn kër moom moo fa am poste téléviseur, muy kër Seydina Fall moo fa amoon poste téléviseur. Lii ma lay wax époque bi ma booba yar yi bokkul.
Da nga may rusloo.
Te pourtant doon nu daan dóor. Mais kii nee na waaw waaw ak njaboot bul fexe ba mu ragal la. Waaw, na la ñeme, na la ñeme bay dem ba nga toog ak sa ndey ak sa baay ñuy lonkonte ay tànk ci biir ba ngóoraan di jóg. Bërki démb na nga ko fi wax, bërki démb doon yay seen bopp, doon wax ba pare yay seen bopp. Doom joo xam ne déggal nga ma, wala doom joo xam ne man maa la jur, wala doom joo xam ne man maa la maye, wala doom joo xam ne am naa ci aw yow aw yoon, soo duggee ci ku ma bëggut, génn naa ci yow àdduna ak àllaaxira. Su la doon rey ci sëb sëy fii ak defuma constat ba xam ne ñu ngi lay rey ci sëb sëy, yow ma ñëw ba dox ba gis ba bett ñëw fekk la dans de très mauvaises conditions. Soo fa jógee, su ma amoon sëb numéro dinaa ko filtrer. Man kuy sëy laa bëgg, ku toog laa bëgg. Doon lay rey, toogal. Soo fa waree jóge, man maa la fay jóge, te su ma la fa jëlee xam naa fan laa la fay dugal.
Yow yaa ngi xam li yaa ngi dégg, yaa ngi dégg li ngay wax yow.
Bul fay. Man maa la wax loolu. Doon la fay gaañ, saw yoon nekku ci.
Yow yaa ngi rus.
Man su ma jógee, sama baay noonu la daan def te sama baay laay topp.
Yaa ngi dégg sa bopp yow li ngay wax. C'est honteux ça.
Su la dee rey, toogal. Soo fa waree jógee, man maa la fay jëlee.
Ah, yow yaay doom yi.
Man maa la fay jëlee.
Sa néew de
Ndax geenu golo gudd na, waaye lu ca tam borom yëg ko.
Non, père.
Fayloo ma la, randuloo ma la, diisloo ma la. Jant boo waree tas, man maay tas man, waaye du yow yaay tas.
Yow
Jant boo waree fay, man maay fay, waaye du yow yaay fay. Jant buñ la fa war a jëlee, man maa la fay jëlee, waaye doo daggiku, doo yenu ndabul pay, doo taxaw di dugg ci loo xam ne waruloo caa dugg. Te man mi nga xam ne man maay sa baay wala maay sa nijaay.